Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Yéen ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dama bëgg nag ngeen defal ma Ousmane Sonko président 2024, incha Allah rabbi. Loolu lay doon. Ginnaaw nag mandat dañ def nañ ko mandat de dépôt ba pare nag tëj parti bi di Pastef, mais nan ko gëm, xam leen ne Yàlla daal ñun rek la àndal, ndax Yàlla kuy nekk ci dëgg rek la àndal. Te incha Allah rabbi Ousmane Sonko mooy président 2024. Boo ko waxee nag ñu ci bari nag duñ ko gëm, mais daal ba nu àgg sa rek, incha Allah rabbi. Maa ngi ñaan daal Ousmane Sonko mi, Yàlla maa ngi lay ñaan bu baax a baax a baax si sa barke ak sa mën-mën, ci barke mag ñu baax yi ak kilifa diine yi, Ousmane Sonko mi Yàlla na doon président 2024. Gars yi, wax leen ma amin ci commentaire yi bu baax a baax, ngeen xam se ne instant bi daal ñun bëgg ñu kenn, Ousmane Sonko kese lañ bëgg. Barke Alxuraanul Karim, moom kese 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 lañu bëgg.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.